Entreprise bii di Touba Ndindi Agroalimentaire andil leen Ndindi soow yaourt berne, am ay sachet yu 100 francs ak 250 francs, ak ay pot yu 5 kilos ci 5500 francs, pot yu 1 kilogramme ci 1200 francs ak 500 grammes ci 600 francs. Muy soow mu mucc ayib bu leen mën a gunge ci weeru koor gi. Waaw waaw, woote leen ci numéro yi ngeen di gis.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci seen Académie Minane TV. Mbokk yi, ku ne xam na ni ñoo ngi woon waxtaane ci lu jëm ci weer wi, weer wu tedd wi ak li ci nekk ci ay ngëneel. Ngëneel yooyu nag jullit bu ne war a farlu ci am ci balaa muy jeex, comme nañ ko waxee woon ci jotaay bee jàll, wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax na ne ki sàggan dëgg dëgg mooy ki nga xam ne weer wi dikk na ba jàll te jéggaluñ ko. Kooku mooy ki sàggan dëgg dëgg dëgg, te kooku du neex a dimbali. Am na ci aw nit ñoo xam ne nag bu weer wi dikkee day mel dañ koy def occasion ci mu di ci fo. Loolu nag nekk lu fees ci jamono jii nii, waaye nekk nag lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ndax fi ñu njëkk a commencé fogi rek mooy su weeru koor di jub si, dangay gis ñu bari ci ni mu xewee léegi ci réseaux sociaux yi, dangay gis am ñoo xam ne dañuy dem bay wane wala ñuy def ay vidéo wala photo di wane ni maanaam fomm nañ sa koor gi ak yu mel noonu. Yooyu nag day nekk ay mbir yoo xam ne nit ñu koy def lu woyof la ci ñoom, waaye lu diis la ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax lu ne mën nañ koo fowe, lu ne mën nañ koo fowe, waaye ba mu des lu jëm ci wàllum diine, waaye ba mu des lu jëm ci wàllum weeru koor. Loolu nga xam ne mooy ci ponk islaam yi la bokk, nga xam ne ay gëm-gëm ci wàllum pas-pas lay aju, ay ngëm-ngëm li ci nekk. Li ci gën a doy waar sax mooy bu fekkoon si nii ñeneen ñoo koy def nga mën a wax, waaye jullit ñi ci boppam ñoom ñoo koy def. Loolu nag nekk lu ñaaw loo xam ni nit ñi war nañ koo bàyyi xel, war nañ koo moytu bu baax a baax ci biir weer wi. Weer wi nag ñu xam ni koor du caaga ne da ngay bàyyi lekk rek bàyyi naan, waaye yonent bi dafa waxoon ne ku munta bàyyi wax lu bon wala jëf lu bon, Yàlla amul soxla ci kooram gi moom. Ku munta bàyyi wax lu bon wala jëf lu bon, Yàlla amul ci moom ci soxla ci lekk, xiifam ba, xiif ba mu xiif wala mar ba mu mar. Ndax nit ki boo wooree say cër yëpp dañoo war a woor, maanaam da nga war a bàyyi wax lu bon, bàyyi def lu bon ak lépp loo xam day nuru lool. Waaye li ci gën a doy waar rek mooy, te ñu koy gis jamono ju ne, mooy ni ñu ko waxee léegi ne dañ koy def rendez-vous ngir nit ñi di ci profité. Da ngay gis sax ci jamono ji daa am ñoo xam day mel ni weeru koor la ñuy xaar ngir ñu mën a dugg ci yenn werante yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni weer bi bu dikkee, bu la nit attaqué, bëgg laa, bu la tooñee sax wala mu bëgg laa coowloo wax yoo xam ne amul njariñ, nee ko man damaa woor, bu dugg ak moom ci yooye. Waaye nit ñi nag dafa mel ni léegi safaan bi la ñuy def, day mel ni weeru koor dañuy xaar ba mu ñëw ñu soog koy def, ñu def ko ab rendez-vous boo xam ne ci la ñuy werantee, ci la ñuy waxe lu bon. Waaye li ci gën a doy waar mooy dañ ko gis ci ñoo xam ne ay borom bi xam-xam lañ, di ko gis ci télé yi, di ko gis ci fépp, nga xam ne ñoom bu weeru koor dikkee werante bi tey day taal di tàmbali. Te li ci gën a doy waar mooy bu fekkoon si nii la ñuy wax ak la ñuy souligner ci ay masala wala dara, day nekk lu am solo, lu amal julli ñi njariñ nga mën a wax. Waaye ngay gis loolu lépp sax ci mbiri ay mbir loo xam ne lu ci bëri ay mbiri jigéen la, yoo xam ne daanaka amul solo, daanaka amul benn solo. Waaye it ñu boole ca ñàkk teggin, ak ñàkk teggin gi mooy ñuy jaar ci digg bi ak di ko waxee nam leen neexee, am ne seen kàddu gi du am benn worma, waaye du am benn teggin, dañ koy wax ci nam leen neexee. Loolu nag buñ ko doon gis ci ñi nga xam ne jànguñ sax nga mën a wax, waaye loolu dafa law di law di law ba àgg ci ñi nga xam ne sax ñoom ay borom xam-xam la leen tudde, toog ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi, bu kii waxee tey kii wax, kii wax, kii wax. Weeru koor du weer woowu, weeru koor weeru jaamu Yàlla, weeru jaamu Yàlla la.
Ni ma koy faral di misaare, di ko ñu koy waxee toujours ne ki nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Touba mooy Serigne Mountakha, ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi te ànd ak wér. Bu weer wi dikkee ni ñu ko gisee nii mu toog, maanaam tiim xasida yi, toog toogin wu jekk wu tegginu wu wormaw, murid yëpp jàkkaarloog moom, ñu tudd Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñu war a màggalee weer wi, waaye du coow ak wax loo xam ne amul benn njariñ ak yenn jotaay yi nga xam ne amulul nit ñi benn benn njariñ. Kon loolu waras na ko moytu ci biir weeru koor, ndax am na ñoo xam ne fi mu ne nii bu koor gi dikkee, maanaam bëccëg gi dañ ko soppi muy guddi, guddi gi ñu soppi ko muy bëccëg. Am ñoo xam ne bëccëg gépp dañ koy nelaw, maanaam guddi gépp ñu xawaare ko. Waaw, loolu moom taxu ñu naan koor, ndax li tax ñu naan li buñ naan woor bëccëg bi moo tax ñuy wax woor, nga xam ne. Waaye boo soppee bëccëg bi muy guddi, soppi guddi gi muy bëccëg, loolu daanaka fuqahaa yi sax dañuy wax faral di wax ni nit ki nii rek bu xamoon, nga xam ne avant fajar di jot la xam, nga xam li ëpp ci bis bi moom da koo xam, kooku dañuy jàpp ne koor gi kooram baaxul. Waaye nit ñi nag moom duñu xam, moom ñoom ñoo koy tey ci seen coobaree bopp, nga xam ne bëccëg bi yépp duñ gis naaj, duñ gis dara, duñ gis nit, nelaw la ñuy def bëccëg bi yépp. Loolu nag taxuñu naan koor. Mbokk yi, foofu lañuy yem ci ñaareelu jotaay bi ci émission koor ak woor. Ñaan Yàlla mu nangul suñu koor, lépp luñ ci jëfit mu làqal ñu ko foo xam ne yàq àggu fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.